Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk communauté Tawfekh, ñoo ngi ziare ñëpp, di nuyu ñëpp, di leen dalal jàmm ci seen chaîne YouTube Xaalisnet, di partenaire ci communauté Tawfekh. Tey dañ leen di indil benn tutoriel bu concerné les membres de la communauté Tawfekh, mais en particulier ñi nga xamante ne dañoo yor boutique Tawfekh, ñi nga xam ne dañoo am seen boutique en ligne. Vidéo bi tey ñoom lañ ko jagleel, mu doon benn formation boo xam ne dañ koy tënk ci wolof. Li ci njëkk mooy dañuy gis ne compte boutique Tawfekh Market bi, boo ci duggee, mooy la boutique e-commerce bu mag bi, le site e-commerce, lii ngay am comme page. Bu fekkente ne yow da nga am sa boutique en ligne ci plateforme Tawfekh Market bi, da ngay mën a dugg sa boutique, mën a placer ses produits, mën a suivre ses commandes, traiter ses commandes, ainsi de suite. Donc formation tey ci loolu la jëm. Loolu mooy lu ñu indi tey. Li ñu njëkk a leeral mooy donc di ngeen fi gis ñaari écran. Benn écran bu mag bi nii mooy écran bu dee version ordinateur, ak beneen bu dee version mobile, parce que daa am ñoo xamante ne dañuy liggéey ak ordinateur, am ñoo xamante ne dañuy liggéey ak téléphone. Ci li ci ëpp, menu bi fa muy féete ci téléphone ak fa muy féete ci ordinateur léeg-léeg day am wuute. Donc moo tax ñu am ñaari écran yooyu. Donc bu ñu duggee ci Tawfekh Market bi, li ñu njëkk a def mooy boo défilé da ngay gis ne yii moo fi nekk. Xaaral ñu wone version ordinateur bi complet. Lii mooy version ordinateur bu complet bi. Gis nga lii ngay gis ay produits. Boo demee ci version mobile bi, day gën a tuuti tuuti, menu bi du feeñ comme ni mu feeñee fële. Mu affiché, dellu affiché ñaari version yëpp, comme ça ñu amandoo ñaari yëpp. Donc fii gis nga su ma défilé, ñaari version bu ci nekk day bougé. Donc lu ma expliqué rek, ku ci nekk da ngay xool bu la ci gën a intérêt bi ngay liggéeyal, nga mën a xam foofu la féetee wala déet. Pour nga dem ci sa boutique nag, da ngay bës fii ñu def mon espace admin. Fii li tax mu bind admin, parce que dama connecté sama compte pare. Léegi loolu damay déconnecté sama compte, reprendre explication bi à zéro, comme ça ñëpp mën a comprendre. Donc foofu damay génn carrément ci boutique bi. Man maa ngi nii ci plateforme Taw, mel ne ku bëgg a jënd. Gis nga produit yi rafet yeeg ak seen prix yu am solo yi. Loolu mooy kii bi. Léegi fii di gis nga ñuy def connexion mon compte, mu am dessin wu nit ki fii. Moom nga gis fii ci dessin bi. Fii ab bind yi du feeñ bu dee yaa ngi ci version mobile bi. Gis nga dessin nit ki rek ngay gis fii, mu nekk diggante chariot bi ak ñetti trait yi. Foofu ngay bës ci kaw nit ki bu dee yaa nga yore version mobile bi. Donc boo bësee foofu moom, gis nga lii la lay génneel: connexion, identifiant, nga def sa numéro bi nga xamante moom nga créé sa boutique, mot de passe, nga def sa mot de passe. Bu fekkente ne yow amoo woon boutique ci nga amoon par compte partenaire Tawfekh, da ngay dem ci inscription bi, moom moo nekk nii, nga bàyyi ko fu mu nekk je suis partenaire, parce que yow partenaire nga. Nga dugal sa ID partenaire bu commencé 01, yokk ci numéro bi, nga valider. Di nga am code OTP bu booy jox. Code boobu da nga koy jot sa WhatsApp, nga ñëw nga confirmer code bi, après nga valider. Léegi di nga jot message bu lay indi sa WhatsApp, sa identifiant ak sa mot de passe. Man dama jël exemple, man mi nga xam te am naa compte ba pare, su ma bëggee dugal produit, ma jël compte bi, damay cliquer, damay dugal identifiant bi, dugal mot de passe bi, bës se connecté. Gis nga connecté wu na sama compte, sama boutique bi am na ñaar produit ci nekk. Su ma bëggee xool sama commande aussi, fii laay xool ma mën a gis commande yi nekk fii. Donc fii amagul commande, waaye su ma demee ci beneen boutique bi, damay gis ne foofu am naa fa commande, incha Allah. Léegi noonu la ñuy def pour dugg ci boutique bi. Donc lii mooy menu bi nekk ci boutique bi. Boo demee ci version mobile, doo gis menu bi, da ngay gis ñu bind fii menu principal. Donc foofu boo bëggee gis menu bi comme yow ni nga ko gisee ci version ordinateur bi fii, da ngay bës menu principal bi fii, mu génne la menu bi nekk ci téléphone bi. Donc loolu mooy un peu explication pour nga xam fooy gisee menu bi. Ginnaaw loolu nag, ñu dellu ci maintenant, dugg nag expliquer détail yëpp ci biir. Ma dellu fi, déconnecté wu, jël compte bi nga xamante ne mooy compte bi principal bi. Donc fii gis nga su ma duggee ci sama boutique, damay gis sama produit yi ma am fii yëpp, dama koy gis fii.
Baal ma tuuti, kii bi daa mel ne synchronisation bi dafa daj dugg fi. Voilà, léegi moom moo nekk ni. Léegi ensemble ñoo ngi ñëw, gis ngeen ne. Donc fii boo xoolee menu bi mooy li nga am ci version ordinateur, mu dee version portable. Maintenant boo bësee da ngay am menu bi mu génn fii: commande, produit, ajouter un produit, wallet, compte, et cetera. Donc li ñuy intéressé ci vidéo bi mooy nan ngay xoolee say produit. Boo cliquer produit, moom da lay génne say produit, ñoom ñoo nekk nii. Boo bëggee yokk produit wala nga bëgg a suivre sa commande, nañ njëkkee yi nekk ci kaw. Commande, bu dee da nga am commande, boo bësee fii da lay génne sa commande: commande numéro 1, commande numéro 2, commande numéro 3, commande numéro 4. Commande numéro 4 bi commande tey la, le 27. Su ma bësee ci lu mel ne bët fii, daf may génne commande bi. Kii dafa commandé pot chocolat, 4 pot la commandé. Donc damay mën a am numéro commande bi, ma mën a xool message bi ma jot ci WhatsApp, ma xam kan moo ko commandé, ma mën a préparer commande bi, après jokkoo ak LSI, ma livrer leen commande bi, ñoom ñu livrer ko client bi. Donc loolu LSI dina lay jokkoo ak yow pour wax na le client bi ngay kii, mais balaa boobu da ngay mën a préparer commande bi le temps que kii war a jël livraison bi ñëw jël ko, mën ko yóbbu. Noonu la ñuy suivre commande bi. Su ma jëlee commande bi, gis nga bi commande 560 600 la, moo ay denrée la. Léegi dafay préparer commande bi rek teg ko. Bu LSI envoyé livreur bi, ma jox ko livreur bi, moom mu dem livrer ko client bi. Donc noonu la ñuy suivre commande bi. Waaye balaa ngay suivre commande, day fekk yow nga placer produit ba nga am sa commande. Kon bokk nañu ñëw ci nu ñuy placer produit boobu nag. Ba léegi damay dellu fi ñu bind menu principal. Bu dee maa ngi ci téléphone bi, bu dee maa ngi ci ordinateur moom, menu bi day génn à gauche. Fii ma bës fi ñuy def ajouter un produit. Ajouter un produit, gis nga boo xoolee version mobile bi, fii formulaire bi moom mooy feeñ, alors que version ordinateur bi ba léegi menu bi day feeñ fii, parce que am na assez d'espace pour yëpp mën a feeñ. Léegi fii ñu def désignation, fii foofu ngay bind turu produit bi. Maanaam ma jël exemple, ma jël huile. Bon, huile sax déjà am na huile pare. Ma jël produit bu ma defagul, ma jël produit par exemple riz, ma jël riz non parfumé. Stock, sama riz bi dama ko jaay par sac. Bu dee sama stock 100 sac la, ma def 100. Bu dee dama am stock 1000 sac, ma def 1000. Bu dee dama am stock 10, ma def 10. Comme ça client bu commandé benn nombre, moom day mën a, dama koy mën a satisfaire. Donc ma def exemple 100, ma def prix de base, mooy prix bi nga xamante ne moom laay jaayee. Prix de base boobu xam ne 100 bi ñëwul. Voilà, 100 bi ñëw na léegi. Prix de base bi mooy prix bi nga xamante ne moom laay jaayee. Donc mu nekk saako, mu nekk 11 000, saak bu ndaw bi. Prix promo, bu dee am naa prix promo, ma def prix promo. Su ma amul prix promo, ma bàyyi ko foofu. Damay leeral benn mbir: boo gisee étoile bu nekk fii, foo ko gis rek xam ne foofu forcément da nga ko remplir obligation. Boo ko remplir, boo soumettre sa article du mën a dem. Donc fépp fu ma gis étoile rek, fii désignation turu produit bi dama ko war a bind. Bu dee téléphone portable, ma bind téléphone portable. Bu dee montre, ma bind montre nangam nangam. Bon, nga préciser ñaata laa ci am, ma bind quantité bi. Quantité bi aussi, ça dépend yow nooy jaayee sa produit. Bu dee sa produit da nga ko jaayee par carton, da ngay wax ne ñaata carton. Comme ça, dans ce cas, prix carton bi ngay bind. Bu da nga ko jaayee par pot, da ngay def ñaata pot moom nga mën a am foofu. Comme ça prix pot bi ngay bind. Loolu da ci am solo trop. Donc fii amul benn étoile prix promo, parce que man def ma organiser ma benn promo. Bu dee damay organiser promo spéciale, mën naa ci yokk loolu. Prix en gros, bu dee produit bi dama ko jaay en gros, par exemple ma ne ku jënd lu mat cinq sacs, dama lay jaay prix en gros. Ku jënd par exemple lu mat 10 sacs, prix en gros lay nekk. Mais ku jënd lu gën a néew 10, cinq sacs, du ma ne prix en gros. Comme prix en gros, par exemple mën naa def 10 750 bu dee man damay jaay prix en gros. Quantité prix en gros mooy quantité boobu fan la war a commencer, ma def cinq. Kon ku jënd lu matul cinq moom 11 000 lay fay, mais ku jënd lu commencé cinq jëm kaw, Moom 10 750, da ciy am économie 250, moo xam ne moom mooy nekk bénéfice am bu ko naree jaayaat en détail. Donc prix ceeb moom, marge yi parfois du bëri trop. Fii nag dañ fa war a taxaw bu baax. Fi ñuy wax sélectionner les images, mooy yan photo nga bëgg a client bi bu duggee ci plateforme Tawfekh bi mu gis ko. Fii boo bësee fii, da lay ubbil sa kii bi. Bu dee yaa ngi ci téléphone nag, da lay ubbil, da lay laaj ndax appareil photo wala appareil photo caméra wala fichier. Nga cliquer fichier, nga dem seeti sa photo produit bi fan la nekk. Ma xool fii ndax am naa fi produit photo bu méngoog riz bi ma bind. Waaw, am naa fi image su riz. Xaaral, bi ci topp yaakaar na. Donc ma yëgalaat tuuti, amoon naa fi ay image de riz. Voilà, benn naa ngi nii, kooku sucre la du moins. Kon riz benn naa ngi nii, par exemple riz 25 kilos, 25 kilos bi laa jël. Donc fii ma yokk image bi. Su ma yokkee image bi dama ko gis. Su ma ko gisee fii rek, xam ne image bi ma yokk, machine bi jëlu ko. Dans ce cas ma xoolaat image bi. Foofu aussi dañ ciy leeral benn mbir: image bi dafa nekk image boo xam ne format bi day ànd ak li ñu soxla. Nooy demee ba xam format bi ànd ak li ñu soxla, mooy que image bi, longueur bi warul ëpp trop, mu gudd trop, yaataay bi nekk tuuti, kon day sew trop, wala yaataay bi mu gudd trop, kii hauteur bi nekk tuuti. Dafa war a xaw a tolloo tuuti, mu xaw a méngoo tuuti. Donc loolu aussi dafa nekk sew-sew boo xamante ne dañ ko war a bàyyi xel. Li ci topp mooy description bi. Bon, description fii daa mel ne dañ ko dindi tey pour yenn kii. Fii catégorie moo ci topp. Catégorie, nga tànn ban catégorie la bokk, bu dee catégorie téléphone la wala bu dee catégorie électroménager wala maison. Donc catégorie super, ma jël exemple supermarché. Sous catégorie, ma jël aliment alimentaire, denrée alimentaire. Fii tag bi mën naa def standard, mën naa def normal, mën naa def premium. Donc loolu léegi ma vérifier li ma def yëpp ndax normal la. Kon remplir naa désignation, remplir naa stock, remplir naa prix de base bi, promo aw ma ko, kon remplir prix promo, prix pour en gros remplir naa ko, quantité minimum à respecter pour en gros aussi remplir naa ko. Photo bi, def naa benn photo, mënoon naa def yeneen photo mu nekk photo yu bëri. Catégorie remplir naa ko, bii remplir naa ko. Kon li ci des mooy cliquer sur publier pour mun a dem. Donc cliquer sur publier, gis nga publier na produit bi. Boo xoolee produit bi, su ma demee ci produit, gis nga moom moo nekk nii, bi nekk en rouge nii ci nekk en attente. Gis nga ci li tax mu nekk en attente, parce que équipe LSI Holding bi dañuy vérifier est-ce que photo bi baax na, est-ce que produit bi produit bu ñu mën a jaay la, et cetera, et cetera. Donc dañuy def vérification ba pare. Bu ñu paree, ñoom ñu valider. Bu ñu valider nag, da nga gis mu nekk en vert, comme café bi wala comme huile bi wala comme yeneen. Foofu aussi li may ñaax ñu bëri mooy ñu jël photo boo xamante ne c'est libre de droit. Loolu da ciy am solo trop ci photo yi. Donc noonu la ñuy poster produit bi. Li ci des mooy damay xaar équipe LSI Holding mu def ko. Beneen point bi ñu ñëw ci explication bi ba léegi mooy que bu fekkente ne da nga juum ci produit, ci bi ngay remplir produit bi, nga bëgg ko dindi wala produit bi amatoo ko, boobaa da ngay dem ci panier bu nekk fii, bu ndaw bi nekk fii. Bu dee ci téléphone bi nag, da ngay défiler écran bi tuuti nag nga mën a gis panier bi, day féete nii à gauche. Boo ci bësee, loolu moom mooy supprimer produit bi. Donc noonu la ñuy supprimer les produits. Comme bi su ma ko bëggoon supprimer, damay bës nii rek, après mu laaj ma ndax oui ou non, ma wax oui. Gis nga, produit boobu dindi naa ko. Donc noonu la ñuy poster produit, noonu la ñuy dindee un produit. Modification ci crayon bi la ñu war a bës, mais modification boobu dafa activul. Xam naa développeur yi dinañ ko activer après, comme ça da ngay mën a modifier prix bi, mën a modifier quantité bi, et cetera. Dina am élément yoo ci mën a modifier. Am na élément yoo xam boo ko modifier nag, il faut que mu demaat validation. Loolu aussi xam naa ne développeur ñoo ngi def mise à jour pour loolu. Loolu moo tax point boobu ñëw. Donc loolu mooy étape bi ci topp. Donc gis nañu nu ñuy poster produit, gis nañu aussi nu ñuy supprimer produit Ak boo ko bëgg modifier, fan nga war a bës bu ñu demee ba ñu activer fonctionnalité boobu. Point bi ci topp mooy commande bi. Wax naa ko sànq, loolu aussi expliqué naa ko, nooy mën a gisee commande yi nga am, mën a xam client bi lan la commandé. Commande da nga koy préparé, livreur waa LSI Holding day jaar sa boutique jël ko. Bu fekkee yaa ngi Dakar, voilà, dinañ jokkoo ak yow pour que ñu mën a jël produit bi, après boole ko yeneen produit yi client bi commandé, ñu mën koo yóbbu ci livraison bi. Noonu la mbir mi di demee. Bi ci topp mooy que yow da nga am sa boutique bopp. Sa boutique bi nga yor nag dafa am sa yow yu nekk say produits. Yow ni ngay posté say produits, noonu la ñeneen di posté say produits. Donc pour nga def sa promotion boutique, da nga war a am sa lien boo xamante ne boo ko envoyé nit ki, nit ki bu ci demee, yow sa produit kese lay gis. Lien boobu fii nga ko jëlee. Bu fekkee yaa ngi ci ordinateur bi, da ngay def clic droit fii kese, après nga def copier l'adresse du lien. Donc lien boobu ngay copier, foo ko yóbbu di nga mën a am sa boutique. Koo ko envoyé, bu cliquer, sa produit kese lay jël. Bu fekkee yow da nga nekk ci version mobile, da ngay def appui long ci ma boutique bi. Boo ci defee appui long, moom da lay génneel aussi fenêtre bu ndaw bi, nga jël copier l'adresse. Kon su ma cliquer fii, copier naa l'adresse. L'adresse boobu su ma ko copier, su ma demee ci beneen kii, su ma ko envoyé nit ki WhatsApp, nit ki moom bu ci cliquer, sama boutique lay am directement. Kon fii su ma jëlee, ma dugg ci lien boobu, gis ngeen pour sama produit boutique kese kese ñoo fi nekk. Kon client boobu day mën a commander ci sama boutique, après ma mën ko livrer directement, parce que day fekk client bi man maa ko expliquer ba moom mu bëgg a consommer ci sama boutique. Donc client bu waa du jar muy déplacé, bu commandé rek damay jot commande bi, ma xam ne client bi lii ak lii ak lii la commandé. Léegi commande boobu ñu mën koo LSI bu ko traité rek, damay mën a livrer client bi, parce que day fekk LSI aussi day def la promotion de l'ensemble de la plateforme. Mais borom boutique bu ne, bu la neexee yow ngay posté say boutique ci sa WhatsApp, di ko posté ci say page Facebook, page Instagram, parce que sa boutique en ligne la. Boo ko promouvoir, ay clients mën nañ ci connecté wu commandé. Bu ñu commandé, yow sa produit la ñu commandé directement, ñu livré ko client boobu. Donc loolu moo nekkoon li nga xamante ne moom la ñu indiloon suñu partenaires yi nga xamante ne ñoom dañu yor seen boutique. Boo ci cliquer aussi, da ngay mën dem ci sa boutique comme ni nga ñëwee fii ci boutique Tawfekh Central Distribution. Boutique bi moo ngi nekk Diourbel. Donc lii mooy produit yi ci nekk pour l'instant. Dinañ ci yokkal yeneen produit yoo xamante ne suñu clients yi nekk Diourbel, suñu leen envoyé suñu lien, dañu mën a xam ne produit yi su ma ko commandé, dinaa ko mën a jël ci boutique Tawfekh bi nekk Diourbel. Comme ça livraison bi aussi day gën a gaaw. Loolu da ci am solo trop pour transaction bi. Loolu moom lañ leen doon tey. Kon mbokk, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ba beneen formation bi ci gestion boutique bi. Bi ci topp nag day nekk gestion wu compte partenaire bi, parce que bu dee membre Tawfekh dafa commandé sa boutique ci boutique bi, am na commission boo xamante ne moom nga war a fay communauté Tawfekh. Commission boobu nan nga koy enregistré? Loolu mooy nekk pàcc bi ci topp, incha Allah rabbi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.